Jërëjëf mbokku téléspectateur yu MPROD, ñu ngi leen di nuyu fañ leen daan nuyoo, waaye amaan nañu mbégte jàkkaarwaat ak yéen. Ku ne xam na ni nag jóge nañu fi nga xamante ni moom mooy Touba Mbacké, di ñaan suñu borom defal ñu ci jàmm. Lépp luñ ci ñaan rek, yàlla na suñu borom defal ñu ko ay tawféex, sotti ko ci askanu suñu gaal. Tey nag dañoo dugg biir Pikine. Buñ nee Pikine nag, xel yi dina dem ci ay ndaanaan. Buñ nee Pikine, xel yi dina dem ci ay doomi Pikine. Tey ñu tànn ci kenn koo xamante ni soxnaam la ñuy jël, muy Sokh. Soxnaam la ñuy jël, muy pël bu rafet. Xam naa ne gars yi nag namm nañu ko parce que bi mu xewee ba léegi gisaatuñu ko. Lu waral loolu ak temps yi fan la ne, wala daa nekk ci noos bi, ndawtal beeg, xam nga yooyu noonu. Xam naa ndawtal bee riche, parce que xam naa ne mbëri moom ku ci nekk moom, waxuma la 300, mais xam naa ne kenn ku ci nekk indi nga 400 ki 500. Soble yeeg yooyu xam naa ne jeexagul ba léegi. Xar yi moom xam naa da ngaa wàññi rek def ci xew mi. Laataa loolu ma bàyyi la nga nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi seetaan. Yaa ngi ree de.
Mais daa bëgg ay wax. Ayca, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu mbokki internet waa MPROD yëpp. Di leen nuyu Bamba Thiam, di nuyu Alaaji Medoune mu baax mi, sama xarit bu yàgg bi. Nit ku baax la, macha Allah. Surtout Coumba Ndoffène bi.
Diouf. Séeri kan?
Séeri Jami Gueye.
Ñaaw.
Bàyyi Mohamed.
Waaw.
Kenn moom. Bàyyi ak bàyyi kan? Dégg nga, bàyyi Serigne Sall laay la xëy la lay yaa riis. Ayca, maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, rawatina waa biir réew ak biti réew. Ndax nee naa la tukki neex na, waaye ñibbisi moo ko dàq. Ñi amagul kayit, yàlla na leen yàlla may kayit, ñu dellu si seen njaboot. Wax dëgg neex yàlla, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér. Di ko ñaanal sama goro, di ko ñaanal bépp yaay buy dund. Ñi dëddu, yàlla xare leen ci aljana firdawsi, yàlla yeesal yërmande si seen kaw. Sama nijaay nag Assane moom aw ma fayam, Assane Diop Seydi Daba. Maa ngi koy nuyu, di ko ziar. Gis naa taxawaayam ci li nga xamante ne mooy xew bi. Alaaji Baye Ala Ndiaye, sama xarit bi. Waaw, kooku c'est mon frère. Kenn du Séeri Asi.
Da nga ko wax rek de.
Waaw, dama kontaan ci moom. Yàlla na ko yàlla defal jàmm, sutura ak taysir ak lépp lu mu bëgg rek ci li nga xamante ne mooy àddunaam. Di nuyu frère am aussi, Aziz. Waaw, di béggee ñëpp daal. Ndax ci au fur et à mesure ñuy dem, au fur et à mesure xel mi dina ubbeeku, ngay mën a nuyu ñëpp. Waaye di nuyu tamit l'international Formose Mendy.
Formose Mendy.
Waaw, le grand champion international. Waaw, moom it macha Allah. Ndax nee na nit ñàkkam, même bu si defee juróomi dërëm, da nga koy sant, nga gërëm ko. Tey Médoune, ku gërëmul nit doo gërëm yàlla. Du dëgg? Waaw, parce que bi affaire yi amee, dañ ma ko paas téléphone. Mu ne ma: "Yaay, boo tëddee nelawal." Lii la ma wax. Waaw, mu def ci la mu war a def lépp, macha Allah. Waaw.
Formose. Le grand footballeur.
Waaw, le grand joueur, l'international.
Waaw. Ak mbër yi.
Doomu ndey Ousmane Sarr, mbër yëpp, waa képp ku teew si bés bi rek, ñu ngi lay nuyu. Di la kontaanee, di la jaajëfal, surtout nag mbër yi nga xamante ne ñoo nekk ailleurs. Tey xam nga waa Pikine bu ñu ñëwee dañoo war a ñëw. Parce que dañoo ñëw, da leen a war fi ñu war a ñëw. Mais mbër yi nga xamante ne, imagine Youssou Ndour bu lébu gi.
Lébu gi.
Jógee ba Tëngéej, ni Tëngéej sore. Ah, nga jógee ba Tëngéej, loolu daf ma marqué. Bour Sine tamit, Bour Sine Bawol, xam nga ñëw ay ñoom sama doom bi booy Malika, jarul ma koy li général bu Malika moom, gis nga ko, ñooy ànd ci lépp. Lu ma xewle mu ñëw. Xam nga ñoom ñëpp, Bulldozer moom ci kër gi la dëkk. Jarut ay gërëm. Aline Sey 2, sama papa, sama xarit moom nag, soo ko nee na fu mu dem, kaane pëndax bi lay yóbbaale ak aromase. Loolu nag xëri na ma torop.
Mu ne soq mooy def loolu.
Déedéet, Sokk nee na Aline Sey mooy def foo, nee na foo fekk Aline Sey, poos bi mu ngi am kaane poudre ak aromase ak kuddam. Moom daal fu mu Daa nee na fu mu dem ci dara du ko benn, moom xaaru dara waa.
lekk du ko benn. Xam naa bis bu waree xewle moom.
Ah, liiru jaan, gis nga lam fi fecc.
Gis naa ko.
Yow liiru nekkul màggetu jaan de. Liir laay la liiru lam fecc fii.
Mais bàyyi balla lam fa fecc.
Non, bàyyi abu daanilu abu.
Abu Sefa.
Non, daanilu abu mënuma koo muñ.
Problème mu daaneel rek la.
Loolu kenn mësu koo gis.
Mais gars yi yéene nañ la.
Non, gars yi dañ maa bëgg. Hôtesse yëpp maa ngi leen di ziar. Di nuyu Jaara bu sa borom boisson bi, sama mag ji.
Ndeysaan.
Fatma Dia. Tey bu ma limee nag dina am ñu mer de. Dina am ñu mer parce que ah, ñoom ñëpp, ñoom Ndeye Mbacke, Kia, Fatou Mbaye sama xarit bi, kooku daf maa bëgg.
Fatou Mbaye.
Kenn du moom.
Ah.
Oh, kooku lim def ci xew bi daal.
Dëgg la waaye.
Loolu c'est diamétralement opposé.
Gis naa maye na ba sonn.
Yemul sax si maye rek, kooku sama xarit la. Fatou Mbaye, Mbaye Mbasu. Waaw, sama ndóoyeen bi, kenn du moom.
Ndeysaan. Kon am nga ay nit.
Ndax man am naa ay nit.
Dama ne am nga ay nit.
Yow xam nga Waaw, vraiment.
say nit la ñuy doon.
Ñoom Nogay tamit.
Waaw, Nogay xarañ ay jaara jaara bu tafaatin.
Zeyna.
Jaara bu tafaatin Zey, waa fàttali ma Zeyna Feuz ak ki yor situ Fadam bi.
Waaw.
Xale bu jigéen bu mën a fecc lool.
Waaw.
Ma ne ko yow mii dama lay yóbbu ci école de danse.
Mooy borom ginnaaw raay.
Xale bu yaru boobu day fecc.
Laay la kooku fecc rek lay.
Fecc na.
Waaw, Muna Seydi Jara, ñoom ñëpp vraiment.
Waaw.
Kontaan naa daal hôtesse yëpp. Ku déggul sa tur nag maa ngi jéggalu. Waaw, Fatma Dia, jël naa nuyoo bi teg ko sa loxo.
Waaw, na ko séddal ak ko mëne jox
waaw, ku fàtte rek fàttali ma ko, nee ko pël nee na. Nuyu na la, kontaan naa ci.
Mais pël, xew metti na.
Laa ni mu méttee sax dafa ëpp, dafa doy waar. Xew métti na ba pare, xam nga rek di nuyu tamit dëkkandoo yi vraiment. Ndax tey xew bi 2 jours la, vendredi, samedi. Anytime bi dafa jël temps. Xam nga nga yàq seeni nelaw. Di leen baalu àq, di leen jéggalu bu baax a baax. Te xam ne xëj na farata la woon rek. Mais tamit lu munta ñàkk la. Mais tamit dérangement da ciy am. Ndax day am ñu feebar. Am ñoo xam ne duñ bëgg biir wi. Comprendre nga, ñooñu daal ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax, di leen wax ne lu munta ñàkk la, faa mu am. Waaw.
Lan mooy maye loolu? Nga xewle, ñëpp ñëw, kenn ku ci nekk bàyyi sa yitte, ñi nga bokkandool micro bi, ah, ñi nga bokkandool koñ, ah, ñi nga bokkal dëkk, famille bi, mbokk deret yi, ñëpp ñëw. Lan mooy maye loolu?
Ah, man de damaa jàpp ne rek xëy na sekk ak ñëpp jàmm da koy def. Parce que xew nag tamit nee nañ sens la. Tey mun nga demal ñëpp nga xewle te ñëpp duñu ñëw. Sens la rek pour man, parce que am na ñoo xam ne tamit sekk nañoo ak ñëpp jàmm. Mais bu ñu xewlee pour yenn mbooloo yi ñëw, loolu c'est tout un problème. Du ci ñoom nag, du luñ def nit. Xëy na nit ku nekk dafa am nu la Yàlla mooñaale. Man sax affaire bi def ma dépassé. Man moom damay toog sama ne erreur waruma. Man erreur mosuma war, parce que man tey bu ma dëgëroon fit na damay xëccoo mairie bii. Ki koy xëccoog man day ñàkk, day ñàkk. Nga naan ma day métti, day ñàkk. Loolu moom man maa la ko wax. Parce que loolu Yàlla moo ko def ci man. Nit yi bëgg ma. Ba man dama du ma sax comprendre. Damay ne lan moo xew quoi. Mais nag sant Yàlla la rek. Tey mënoon naa mel ni ma war a mel. Ma xewle te kenn du ñëw. Parce que nit ku ne xewle na fi, fii lu ne xew na fi. Mais saa bu ma xewlee rek muy yéen ak yéen ñëpp. Journée boobu noonu maanaam sama jot rek ngeen di am.
Am na ñu xewle mu mel ne yaramu neen.
Waaw, billaay. Xam nga kenn ñëwul, souhaité wu ma leen ko. Su ma sañoon nag ku xewle àdduna ñëw. Ba pare xew bi àdduna ñoo ko doon waaj, àdduna.
Yéene.
Xool yéene gi, sama rakk, sama xarit Muna, suñu caat bi. Jógee Kaolack ànd ak mafia poobar bi ñëw. Sama yaay jógee fii ànd ak ay mbokk se man daal indi lacciri yi. Xew bi xam am na lacciri. Am na lépp. Dem nañ Guinée.
Guinée ñëw.
Yow fii Guinée ñëw nga naan fi lacciri yi ñëw. Vraiment daal mention spéciale ak sama yaay ak sama rakk Munaas. Gis naa taxawaay bi. Defar nañ ba mu baax daal.
Xewle nga daal gis say mbokk.
Waaw, Lamine Koor tamit ci màdd bi. Lamine Koor ci màdd bi moom it.
Mais bi nga jógee salon ñëw gis nit ñi toog, nga xool kenn ku ci nekk nga xam ne ñii ñu naqaree yëkkati tey daje nga leen fii, lan nga wax?
Du waxuma dara, sama yaram moo daw. Xam nga man damaa bëgg, damaa gaaw a jooy. Mais boobu damaa dëgër nag, ma ne naa dëgër rek, Yàlla baax na. Boobu sama yaram dafa daw.
Boobu loo xalaat?
Ah, xalaatuma dara, damaa kontaan rek. Sama xol bi sedd rek.
Ndeysaan.
Loolu la rek, ma ne man defuma, defaluma lu tax nit ñi baas bi fees. Yaakaar naa gis nga baas bi. Nu baas bi toll.
Waaw, du baasu xale de.
Nu baas bi toll.
Du baasu xale.
Nan la baas bi toll?
Maanaam baas bi rek. Baas bi rek maanaam xew na xew.
Gis nga. Waa di ci nuyu nag Prince Déco, macha Allah, ndaanaan champion Prince. Mu jëlee ko dënn, jëlee ko xol, jëlee ko ak yéene, ndax lépp yéene la. Ma bëgg nag képp kuy baasati, nga woo Prince Déco. Nga woo ma, ma boole la ak moom, dina la baasal. Dina wàllu traiteur yi moom jarul laaj, gis nga ko, lépp lay gérer.
Kenn du bouger, kenn du déplacé.
Lépp moo koy def, kenn du bouger.
Waaw. Sa xew day organisé wu.
Dégg nga Médoune lu mu wax. Teg baas ci montagne. Lu jafe la te da koo gérer.
Da koo gérer.
Prince daal Yàlla na ko Yàlla fal cat. Prince Déco sama xarit bi.
Alaaji Mbay.
Dogo kooku dee naa la, kooku dama koy bàyyi ak Yàlla. Moog booy sëy. Waaw, dama leen di bàyyi ak Yàlla rek. Yàlla bëri na sutura.
Ok.
Ñoom xam nañ. Man xam naa, mais ñoom daal maanaam ay nit yoo xam ne lañ. Vraiment Su may wax si ñoom, xam naa ne du sori. Parce que dafa am nuñ mel ci Sokh.
Mais gars yi nag, bi nga gars yi nee nañ nag bi nga xewee ba pare, maanaam xaalis bi bari na lool, macha Allah. Xew nga ba pare, maanaam desel lu mat un ba deux. Encaissé surtout mbër yi.
Yow, réew mi daa amati encaissement.
Lan mooy loolu?
Réew mi dafa amati encaissement. Yow bàyyi ma nga naan encaissé.
Mais dese nga trois moom wala quatre. Rek nag. Ah mais xew booy Eumeu Sène ñëw, ay booy ñaa ñëpp ñëw. Pël nag wax ma leneen.
Bu la ma reetaan loo waaye bëgguma ree.
Jar na ree nag.
Des fois sax nit woo ñu di ñu balak naan waaw wéef leen ñu 50 000. Xew bi lii damay ree rek noppi. Yéen réew bi kaay max la. Acte de présence bi rek ñun def ñoo neex.
Dëgg la.
Pour mu neex ñëw bi rek ñun doy nañu. Yow dëkk bi daa amatul xaalis.
Lan moo loo bëgg a wax?
Maanaam dëkk bi neexatul. Ñun ñëw bi nit ñi ñëw ñu gis leen rek doy na. Wóor na Yàlla.
Kon dañ leen a seetaan.
Mais yamuñu ci loolu xanaa.
Kan moo ñu seetaan?
Dañ leen a seetaan ak seen xew.
Kan moo ñu seetaan?
Solidarité mbërum làmb, mbërum làmb amul.
Ñun Yàlla seetaanuñu. Bàyyi ma jigéen Alé Ndiaye lam ci war a def yëpp def na ko avant xew bi la def la ma waxoon. Sokh da ko woo di ko yëgal, maa ko woo sa téléphone. Def ko mais libre. Ma ne ko Sokh nee na day ngénte doomam la 25 incha Allah. Mu ne maa ko may ceeb ak diw. Yaa ngi dégg? Sama nijaay moom it macha Allah, moom dafa bëgg Sokh rek Assane. Lépp lu mu war a jëflante ak Sokh jëflante na ko ak moom. Fallou Ndiaye moom it avant xew bi la def li mu war a def. Fallou Ndiaye sama xarit bi, le grand promoteur, promoteur numéro un. Wax dëgg neex Yàlla, ci lu ma nekk rek moo ngi ci.
Am na ñu ma déggagul de.
Ba ma amee doom tey bokk na si ñu jiitu ca kii ba hôpital ba. Moom Fallou Ndiaye nit ku baax la vraiment. Nee naa la man àndewuma ak nit ak ay xaalis ak yooyu. Waaw, Aziz tamit, Aziz Ndiaye tamit vraiment lam war a def def na ko. Tubaarkàlla. Xam nga nag Médoune da ngaa bëgg ay wax, man nag Yàlla dafa dogal man du ma nekkee Yàlla nuyu na te gis nga Yàlla sa sërëxal yooyu ngay sërëxal laa bëgg mu dakk.
Am na ñu ma déggagul.
Waaw kay, dama lay wax rek foofu daal laa yem.
Gars yi ba dañoo ñëw nuyoo rek dem.
Xew mi daal ala daw mi na. Waaw, ñëw bi neex na ma. Mënoon nañoo toog.
Waaw.
Te xam nga te ñëw bi neex na ma vraiment.
Ah mais ku la baasal jox la nga lekk, jox la nga naan.
Waaw mais waaw, parce que ñun loolu la ñu woote. Dégg nga Ah non, réew mi moo neexul, réew mi neexul, réew mi neexul de.
Non, lii ma sax. Moo tax nag ay jàmbaar ngeen de. Barki borom Touba, ay jàmbaar ngeen.
Ay yow loolu kenn da kaa waxati. Ragal yëpp Yàlla la.
Non.
Ragal yëpp Yàlla la.
Xam nga, est-ce que xam nga ni des fois nit dina ñëw nangu xew mi, téye ko, ñëpp jàpp ni moo fi def loolu ak loolu te duñ gis dara. Loolu moom day am des fois.
Ah loolu ñan ñoo koy def?
Day am.
Xew jàmbur.
Non, soo déggee nangu xew maa am ñëw ñu dara jàll la.
Waaw.
Te fekk bàyyi woo fa dara.
Ay man Bamba Thiam daal li nga bëgg a dégg doo ko déggee fii. Bàyyi ko rek li nga bëgg a dégg, mais ndawtal du force.
Déedéet.
Wala bor la rek di.
Waaw, am ñoo xam nag force la ci ñoom.
Non garaawul, réew mi neexul. Bamba Thiam, réew mi neexul ba ma.
Xel ñaaw na de.
Sa xel na ñaaw. Na ñaaw en tout cas daal.
Xam nga da ngaa bëgg lu rafet, macha Allah.
Waaw.
Yow lu rafet rek ngay wax.
Àdduna des koy rafetal. En tout cas daal xam nga bu yaa booy wax ci nit lu baax, dañuy jàpp ne xëj na lam la defal la.
Moo tax.
Ndax fii yaakaar naa lu nit defal nit, fekk na nit ki am ko.
Dëgg la.
Lu nit yaakaar ci nit, boo gëmee sa bopp, war nga ko mun a amal sa bopp.
Dëgg la.
Ndaxte liggéey mooy maye ak doole. Du dëgg? Sa gëm handicap yi ñooy ut lu ñu amal seen bopp. Sàkkuma yow mi patoo làggoon. Waaye nag nit bu la defalee lu baax, kooku da nga koy wax. Baay vraiment awma fayam. Ndaxte gis naa taxawaayam ci xew bi. Taxaw na taxawaayu mag, taxawaayu nijaay, taxawaayu papa. Ndax xew bi dem na ba yenn heure yi bi may dem salon laay taxaw nii rek tourné seen MK mu ñëw. Bi ma seenee MK muy ñëw, mu ne ma xoolal enveloppe bi, jëlal enveloppe bi. Ma jël, ma ne ko lii lan la? Mu ne bàyyi moo la ko jox, nee na nga may ko géwél yi.
Eh waay.
Yaa may dégg? Mu wecceeku ko lépp lépp, mooy weccet yooyu yëpp ngeen gis. Ma téye ko, bàyyi moo ma ko jox.
Ca bàyyi la jóge.
Ci moom la jógee. Kon kooku, xam nga, tey mu ngi may bàyyi xel, maanaam lépp lu mu ci def rek kon xeeb na ko. Ndax jamono neexul. Tey bu ñëwoon noonu rek dem sax du ma ko mere parce que du force.
Dëgg la de.
Du force de. Xam nga ne man fayante moom, xam na ne fayante wuñ man ak moom. Du force. Nit nag bu la defalee lu baax, kooku da nga koy wax. Nee naa la ay nit munuñoo ñàkk ay jafe-jafe. Waaye man ak moom dañoo bëggante. Ba àdduna tukki nag, fantasé loo xaw ma dootul am suñu diggante. Bàyyi lu mu def baax na. Lu mu wax baax na, lu muy waaj a def sax baax na. Parce que musuñ sax am problème. Mais des fois xam nga rek mënul ñàkk. Xam nga loolu mënul ñoo dëkk, mënul ñàkk ci ànd. Te nit nag waroon nangu nit di la gën a gore chaque fois. Gaa nag man dama am lu may bañ. Man dama am lu may bañ. Bàyyi aale mu ngi may dégg. Man musuma ko wax soxla. Te duma ko musa wax soxla. Ba àdduna tukki. Moom li ko war rek loolu lay def. Mooy saa bu ma xewlee mu ñëw taxaw. Def li mu war a def. Xëj na tamit am na noo xam ne su ma ko meloon ak moom, du ma nawloo.
Dëgg la.
Parce que nag Olof Njaay nee na juddu bu rëy ndey ak baay. Waaye fulla ak fayda borom.
Dëgg la.
Te wax dëgg neex Yàlla, nangu naa réew mi. Nangu naa maa la mag. Nangu naa maa la ëppale. Waaye maa la gën moom du ma ko nangu ba àdduna tukki. Loolu du ma ko nangu. Sama ngor gi damay deew ak moom. Waaye du ma jaay sama ngor ba àdduna tukki. Parce que loolu moo tax sax des fois ñu naan pël dafa naqari deret. Man naqari ma deret. Xëy na dafa am lu may bañ rek, te boo amee looy bañ ñu dëndale la ak ku naqari deret. Man fekkuñ ma may xeex. Man àtte wuñ ma.
Xuloo.
Xuloowu ma. Xeexu ma. Du dëgg. Kon foofu naqari deret am fa. Nit nag dafa am looy bañ, am looy jomb jomb, am looy jombale sa bopp. Nit yi mun laa xaw a bàyyi xel tuuti ci loolu noonu. Bu ñu waxee ñu ne diw de am na lu muy bañ. Mais tey xëy na cër boobu noonu sax moo tax nit yi des fois di may wuyu si. Bamba Thiam, nañ waxante dëgg. Parce que tey jigéen laa.
Xam loolu lañ la bëggee.
Noonu la demee nag. Jigéen laa. Mais tamit du tax ma ñàkk fayda. Damay am dignité ak personnalité gu mat sëkk. Mat gu mat sëkk laay def. Amul problème. Li sama ginnaaw nag jàll na. Li sama kanam laay xool. Nekkatuma ci détail. Nekkatuma ci yenn yi nga xamante lay manqué. Parce que tey waxuma la dara sax, mais boo demee ba am tuut tànk rek, tuut tànk boobu sa nawle la. Te fii image du dëñ. Te gis nga ne xale yi màgg yi dafa gaaw. Moo tax man nekkatuma ci yooyu noonu. Bu doon bu fekkoon ne maa ngi ci. Te sax nekkuma ci. Nekkatuma ci. Bu dee tamit maa ngi ci, génn naa ci ba set. Man léegi maa ngi ci leneen.
Waaw.
Man waaw.
Parce que pël boo ko mësaana tooñ, maanaam 20 heures balaa 21 heures et demi nga dégg sa tontu.
Loolu kenn waxatu.
Léegi pël dafa jël beneen yoon boo xamante ni du tontu. Lu ko waay wax baax na.
Loo wax jërëjëf.
Man moment nga jékki-jékki sentir loolu di ko dundee.
Loolu nag ma xool soo ko sax day saat ba ma ëmbee ma da daan toog ma tax mu ne ma pël léegi da ngaa changé. Barki Alxuraan. Mu ne ma pël léegi calme.
Waaw.
Ah yow béy day weesu mbote bu bëggee doon koy di mbëkkee.
Dëgg la de.
Wala dangaa mën a di geer rek. Loolu mënul ne ba pare am na foo xamante ne boo fa tolloo, mënatoo xuloog nit ñi. Boo xewlee ña ngay xulool ñoo lay ñëwal.
Temps passé gis naa ñu tooñ la tooñ bu metti.
Waaw.
Waaw. Da nga bàyyi mu sedd.
Mais damay bàyyi mu sedd.
Waaw. Tooñ boo xam ne am ñoo xam ne buñ leen ko tooñoon tey jii dina doy waar.
Billaay, mais ah da ngay dem ba xam ne àdduna moo amul solo, Bamba Thiam. Ba pare léegi dee yi dafa gaaw. Tey maanaam bu fekkee sa mbokk deewul, deele woo di nga gis ku deele.
Waaw.
Te ki deele mbokki jàmbur la.
Doo statut te doo gis ku dee.
TikTok doo dugg te doo gis ku dee. Man nag li gars yi di dund laa dundul. Comme gis tey ku dee nañ rafetalaat, àdduna amul solo. Man ci laa nekk. Man damay rafetal léegi. Àdduna xam naa ne amul solo. Ndax ñi dee defuñ li tax Yàlla yóbbu leen. Ñun defuñ li tax ñu des fi. Te tey jii di bu fekkee da ngaa dugg TikTok gis bokk jàmbur bu gaañu, même boo ko ñàkkalee fayda, ay mbokki boppam tey da leen di naqari seen biir xol. Am na ñoo xam ne du ñu lekk, du ñu naan, ñu ngi koy souffrir. Te tey mënoon na dal sa kaw. Kon àdduna dafa daratul dara. Man daal léegi xam nga nan laay doxee. Bu ma demee ba mënatu ñoo def, ma takk la ba nga dëgër, ma teg la ne ñu nekk si jàmm. Taxul nag ma ñàkk fayda wala may topp si ginnaaw nit.
Wala des fois nga bàyyi nit sax te du ko xam.
Waaw, noonu daal laay def léegi. Waaye kantaan ak ay xiiroog ay ŋaayoog diw nee na ba nit ñëwoon sax ne ma Médoune nee na, man ko ah garaawul, moom moo ko tal, amul problème. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Man léegi noonu laa taxawee de. Barki Seydina Mohamed, du ay waxi kii ne waxi micro, damay wax te Yàlla rek tax.
Li ngay dund ngay wax.
Li may dund laay wax. Barki yonent Yàlla Mohamed. Yéegi yooyu nekkatuma ci parce que yooyu amul sens. Amul sens. Parce que Noonu la demee.
version dem version ñëw. Ñu indil la.
Ñu indil la, yóbbul la, diw nee na.
Diw nee na jamono bu métti bii, ku nekk da ngaa war a xool lu lay jëmale kanam. Boo doon am un, nga xool nooy amee deux. Boo doon am deux, nga xool nooy amee trois. Du dëgg? Képp ku lay indil ay wax yu sew, nga jël ko, nga teg ko ne xamal ko ne ko bokkuñu yoon. Ci yi nga nekk, man nekkuma ci. Àdduna yàggul.
Dëgg la de.
Mu daal di jeex. Man daal lii foofu laa nekk daal Te Yàlla Waaw, te Yàlla bu Yàlla soppi nag.
Nga ne nii. Pël daal foofu la ne.
Ndax jamono day changer à tout moment. Yàlla bu ma Yàlla soppi.
Ndeysaan, nii nga mel daal neex na la.
Nii ma mel neex na ma.
Waaw.
Gis nga ma, du yaa ma gis ba nga ñëwee.
Maa ko gis de.
Gisal nga ma sa bopp.
Maa ko gis.
Gis nga.
Ma ni maa ko dund, maa ko gis.
Nii laa bëgg a dundee fu mu toll nii. Ah.
Mais sànq da nga ubbi. Bi ma waxee ba pare, dama la jox nga ubbi, nga sant, nuyoo, nuyu waa Europe yooyu. Gars yi dañu ko namm. Gars yi namm nañ Pël mu toog ci plateau bi, jàkkaarloog Sénégalais yi, wax, jox mbër mi wax, mbër mi wax. Yooyu noonu gars yi dañ ko namm. Am na ñoo xamante ni bu Pël génnee dootuñu zappe, dañuy taxaw déglu Pël mu wax ba pare. Des fois say émission ay combat daf ciy taxaw. Bëri ay mbër yoo xamante ne xam nañ leen à cause de Pël. Pël jékki-jékki toog, pourquoi loolu?
Non, jékki-jékki yow ma toog sax. Bébé bi moo tax soo amee doom da ngay toog stand by tuuti ak sa bébé mu xaw la miin.
Fekk naa fay xale nag.
Waaw, mais xam nga sa doom doo ko jël sànni ko xale. Yow doo toppatoo bi nga mun a am si sa doom.
Waaw, du yem.
Du yem ak nga jël ko sànni ko ak ay xale. Mais da nga koy bàyyi ba mu xaw a dëgër. Bu xawee dëgër nag, leneen looy def nga dem def ko, du noonu?
Mais mën nañ la xaar léegi nii.
Waaw, bien sûr, loolu léegi lay doon, incha Allah. Ah waaw. Loolu la rek. Yow, combat yi bari si man la taxawee. Loolu moom. Kon
Mais Pël, ndax neex naa remplacer?
Ku nangu ak ku bañ, déedéet, loolu moom amul. Parce que ku nekk ak li la Yàlla may.
Neexoo Dëgg la de.
Loolu la Yàlla dogal.
Ci Yàlla.
Mais affaire yi moom géej la rek, nee naa la ku ne da ngay béy sa waar.
Mais booy, est-ce que màgguñu tamit, Pël?
Ah mais loolu c'est normal. Fii ki benn xale dafay am nga naan màgguñu.
Waaw.
Amadou. Kii du bàyyi li bi mu naan booy. Est-ce que yan booy Yow doo ma bàyyi.
Est-ce que xale yi màgguñu?
Fatou Mbaye demi mère la. Waaw, coow.
Yow kii Baba Dia.
Mais loolu, ah, loolu leneen la.
Kenn mësu koo gis, waaye Sokk nag sama xarit bi, ndeysaan.
Ah.
Maa ngi koy kontaane, sama borom kër, nit ku baax la. Nit ku am yërmande.
Ndeysaan.
Man ak moom nag ñooy ànd ci lépp lépp lépp, wóor na Yàlla.
Dëgg la.
Ñu nekk ay complice. Di waxtaan, lu muy bëgg a def dañ ciy waxtaan. Lu muy bëgg a def dañ ciy waxtaan. Maanaam réeroo wuñ ci dara. Te loolu dafa jafe.
Dëgg la.
Ndax tey mënoon na fee nekk. Lu muy def di ma ko nëbbu. Lu may def di ko nëbbu, ñuy sekk sëy.
Ci Yàlla.
Mais gis nga benn jour Aziz Ndiaye daf ma woo. Ma dem fa. Ñuy waxtaan, mu jékki-jékki jël xaalis jox ma. Ci kanamam moo soog def ko muy livre. Ma ne ko sa patron jox na ma temps rek. Aziz mu ne ah, man de xamoon ne yéen a bokk poos.
Waaw, lépp bëgg lu leer la.
Waa, mu ne ma lii de xamoon ne yéen a bokk poos. Kon yéen a bokk poos, ah, Yàlla na Yàlla def jàmm. Ma ne ko ah, damay wax dëgg li fi nekk de, du ma nëbbatu. Man boo ma joxoon léegi 100 francs, ma ne ko diw jox na ma 100 francs. Moom tamit bu ko nit joxee 100 francs, day ñëw ne ma diw jox na ma 100 francs.
Ndeysaan.
Yàlla xam na loolu.
Déggoo.
Waaw, dañoo déggoo. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, sutura ak taysiir.
Mais Pël, moment bi nga ñëwee Pël, parce que Sokh maam gënoon naa neex. Sokh tegale ay dynamique de victoire boobu gisuñu Pël, donte que Pël a ngi fi, mais boobu mën naa ne ñëwagoo, ah. Ñëwagoo, voilà. Léegi affaire yi metti.
Xamante bi fan la?
Xamante bi, Pël ñëw.
Fan la xamante?
Sa diggante ak Sokh, xamante bi fan la? Ci interview la wala dox dajale wala lan la?
Waaw, chaque fois ma wax loolu. Xamante bi ci benn booy la jóge, sama benn doom, maa ngi koy nuyu de passage, Demba Diaga.
Ah, Demba.
Comme booy Waaw, l'international.
Borom ginnaaw raay. Waaw.
Comme ni ko gars yi di defee rek, booyu mbëri. Jëlal sama mbër bi, jëlal sama mbër bi. Léegi mu topp ma, jëlal sama mbër bi, Sokh Sokh. Ma ne ko yow kan mooy Sokh? Mu ne ma Sokh sama mbër la, Pël mu ngi Gàmbi. Bu ñëwee damaa bëgg nga jël ko. Mu topp ma ci nag, fekk dafa am benn groupe bu ñu bokkoon, Ngéwél gi famille. Xam nga man avant làmb ji people laa nekkoon. Ñun ñëpp ci groupe boobu lañ nekkoon, Ngéwél bi famille, ay ñoom aji maas ak ñun ñëpp ci groupe bi foofu lañ nekkoon. Léegi benn jour weeru koor mooy ndogu mbër yi ma doon def, xam nga lu ne maa ciy dugg. Ma jàpp, man ak moom ñu jàpp jour, ma dem jëli ji ko. Bi ma demee jëli ko, yoruma numéro Sokh, Sokh yoru sama numéro. Demba Diaga laa doon coordonné. Ma dem jëli ko, bi ma jëli jee Sokh daal ba pare. Seet teet teet teet, loolu mosuma koo gis.
Ndax lan?
Day génn ak Sokh, Sokh faram la. Sokh Pël lay doxaat. Te Yàlla bi ma tiim xam na ne barki yonent Yàlla Muhammad boobu maa ak Sokh duñ déggante.
A coow li nag bari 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 bari, comme li ma wax rek, dañ ma kaa may. Te kuñ may ku baax nga téye.
Te Boobu jëlagoo.
Waaw, jëlaguma. Mais léegi ñu may ma ko force, ma jël ko. Wala Médoune?
Non, non, non.
Ku baax, ñu may ma ku baax, ma téye ko vraiment, sama joolaa bi.
Non, non, defal ndànk.
Ma jël ko.
Nit ñi ñoo la ko jox.
Waaw, ma jël ko, waaw. Ma jël ko. Ah waaw, comme jiiñ nañ ma ko. Amadou, lekkoo ci ndab li.
Waaw, mais Yàlla yéeme na nag.
Dafa affaire yi dafa doy waar. Ma jël, man tamit ma taxaw riposté rek, ma ne léegi nag comme coow li bari na. Naa riposté jël rek. Ma xool.
Da ngay def interview bi, sa xel nekk ci moom it xelam.
Mi ma tiim xam na ne man du ma waxantu, man du ma fen.
Waaw, dëgg la.
Ku dee ak sa bàmmeel dañ lay ber. Damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Wallaahi azim, ba ma koy jël interview, nee naa la xaw ma ko sax, miinu ma ko. Parce que boobu, xam nga, boobu laay soog a dugg ci làmb ji. Boobu miinu ma mbëri, man boobu maa ngi miin mbër yu mag yi.
Rek nga xamoon.
Comprendre nga, man boobu maa ngi ci people bi. Après ci laa ñëw transhumé dem ci làmb ji jëlantu mbër yi. Comprendre nga. Léegi Boobu maa ngi Sunugal 24.
Boobu yaa ngi ci ban site? Sunugal 24.
Ci top, waaw, boobu maa ngi ci top. Nii daal la affaire bi demee, ma riposte nag, ma ne ah, comme que ñu ngi ma koy may, maa ngi daw ñu may dàkke, maa ngi daw ñu may.
Bi ngay dégg loolu, après noo ko dundee yàgg?
Non, non, moom wax dëgg neex Yàlla, toog nañ lu yàgg. Après benn jour daal laa toog rek, mu message ma ne ma comme ñu ngi ma lay jiiñ, doo ñëw ma takk la. Ma ree rek ma ne ko nii, ma ree rek ma ne ko nii, yee baax na, baalam yow sama xarit nga. Mu naa man xaritoo ma de, coow li kay doy na sëkk, coow li kay antoo xarit.
Fekkoo fi benn concurrence.
Mais doon fekk ma fi benn concurrence.
Loolu fekk na ko fi kay.
Soo ko di jantal booy.
Ah, mais fekk na.
Xale yi bëgg ko, nga naan fekk ko fi concurrence. Ah, bu ma ko fi fekkuti.
Ñoom ñëpp nga puus leen.
Ah, xaw ma dama leen a puus, xaw ma puusuma leen daal, waaye bërle bi moo toog.
La ilaha illallah.
Maa toog man.
Mais léegi loolu nan nga ko gérer? Nan nga ko gérer ba ñu ci bëri xamuñu woon seen diggante, dañoo jékki-jékki rek dégg sëy?
Ah, mais da ngay gérer ak xel mu sell rek. Xam nga xale yi tey nekkoo xale yooyu à ce point. Ba war a nekk ak ni relation fu ne nga dem di ko siiwal mel ni ku wérul. Wala da nga koy da ngay def dem ak maayen rek jàpp sa njaamur. Dañ doon daje stade nii, ma jël ko teg. Am na nag ñu xamoon parce que coow li am na fu mu yeggoon. Bàyyi sa dof dof lu
Mais ñu ci bëri nag xarit lañ ko tegoon de.
Waaw.
Ñu ci bëri xarit.
Ah.
Man mi Man xawma dara.
Doo ma bàyyil kii. Bàyyil ma kii.
Waaw, gën a gis niroole daal yéeg.
Eh, déedéet, déedéet, niroole daal yi loolu bande annonce la woon. Loolu takk gi la woon.
Waaw.
Parce que boobu takk gi lañ doon kii nii annoncé, moo tax ñu def nuróole daal yi, nuróole yaa ma gën a xam.
Mais boo mësaan a ñëw stade, ñu nit jege ko wala yooyu, doo wax dara?
Non, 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 du ma ko kaa nag. Su ma ñëwoon stade du ma ko bàyyi xel parce que dama ñëw pour liggéey.
Te pourtant dañ naan pël ku fiir la.
Ah, ku bëgg fiir, mais fiir comme lan?
Fiir fiir rek.
Non, fiir gu ëpp da lay indil dof. Lim lay yàkkal dafay bari. Fiir gu ëpp baaxul parce que tey fiir gu ëpp léegi, fiir pour lan?
Fiir pour na bañ ko nangu sa place.
Non, non, loolu day yomb di nangu sa place. Kon day fekk sa place moto li nga doon. Ku mat li nga doon sa place doo ragal ku nangu sa place.
Pël ñeme nga wujju?
Barki mu xamee ragaluma ko.
Du ma ko laal. Pël ñeme nga wujju?
Wallaahi ragaluma ko. Lan laa ciy ragal? Yow nee naa la man li ma mën xale yi mënuñu ko. Nga toog mënuñu ko.
Baax na.
Yow nga toog di sëy normal, di togg ak a yekk, kan moo am jot boobu?
Dëgg la de.
Ah.
Waaw.
Di xool sa yére jëkkër tilim na wala tilimul.
Ñëw.
Ah, dañuy waxtaan rek te Yàlla tax. Du question ay ndamo ay ba.
Maam li ngay wax, maam àddinaa lay déglu fi.
Waaw, di xool li muy lekk. Di ko xool normal. Di veiller ci moom. Loolu kenn daa amati jot boobu.
Déedéet.
Ah, mais booy ànd ak nit sa xëñ na da ngay ànd ak moom te Yàlla tax rek. Waaye nag yow imagine toi, man tey même bu ma doon génn liggéey, maay togg sama togg bii.
Nga nangu ko la ko.
Te am naa ñu ma toggal. Sama jàng bi dafa mën a togg. Jàngal naa ko ba mokkal. Lam indi woon ak fekk na fi lu ko gën a pire. Jël na lépp dëxëñ.
Ah, tarbiyu.
Waaw, yaa may dégg. Bu ma neexoon bàyyi ko muy togg, waaye xanaa jël place fa la njëkkee.
Wala bu la neexoon ngeen jëndee reer ñëw.
Xalaatuma ko. Jëndi reer. Xalaatuma ko.
Da ngay togg sa loxo bopp.
Waaw.
Jox ko mu lekk.
Jox ko mu lekk, ñu toogandoor. Moom nag wax dëgg mu nekk gore lool, demul dikkul. Fu mu dem dañuy déggante téléphone ba keroog muy ñëw.
Oh, loolu yombatul de.
Loolu daa amati ci réew. Ah, xëy Déedéet, déedéet, xëy na man maa ko woon rek, mu woon ma ko rek.
Nëbbanteeg yooyu rek.
Tey boo ko tegoon fitna ci kër gi du am jotu toog fi, daw na ba dem yoonam. Bokkut ak góor yi daw këram de, wax dëgg neex Yàlla.
Kon neex naa nekkal.
Ah mais bien sûr, man tamit wax dëgg, ah damaa neex a nekkal, ndaxte boo jàppee nit ki lijjanti woo ko. Gaa nag ku bëgg da ngay fiir, mais waxuñ fiiru dof yooyu noonu. Bu nit ki waxee téléphone sax nga jàpp ne ah waa.
Waaw, dëgg la de.
Nit ki tamit doo ko topp ba mu sës. Mais nag di nga xaw a lijjanti tuuti rek nag. Mais yërndu rek. Après nga génnaat.
Des fois nga yërndu.
Waaw, mais doo topp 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 ba mu sës. Xam nga comme bu génnee ku ne nga woo ko, laaj ko fu mu nekk. Def te nit da ngay mat tudd nga ma tabaski. Nga am tuuti kii nii dignité tuuti. Xam nga am benn limite sa diggante ki nga nekkal. Maanaam mooy cër. Mu xaw la jox cër tuuti, loolu yow yaa koy liggéey. Parce que tey nit ki boo ko fàttee fatt ko fatt ko, bu naratoon def dara sax da dem def ko ne après du mujj fenn. Voilà, après dafay jeex.
Dëgg la de.
Da ngeen di dëkk ci guerre guddi, guerre bëccëg. Man nag taluma ay guerre man.
Ci Yàlla.
Man moom taluma guerre, donte problème munul ñàkk. Parce que bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Du dëgg? Mais nag buy amit ñaanal Yàlla mu doon benn yoon ci at bi.
Loo xam ne ngeen koy gérer.
Loo xam ne da ngeen koy.
Juboo sax dafa neex.
Waaw.
Des fois ngeen laale tuuti juboo ñëw.
Waaw, mais chaque jour guerre, chaque jour guerre, man moom ñaanuma ko Yàlla moom. Vraiment. Yàlla na ma ci Yàlla musal. Ku koy def it, Yàlla na la Yàlla dimbale. Changé la.
Lan ngay dénk xale
te xam ne ah li ma leen dénk mooy lii rek. Sëy ci jàmm. Waxtaan. Communication dafa am solo.
Surtout.
Ñaaw njortu gu ëpp baaxul. Comprendre nga? Ñaaw njortu gu ëpp mooy indi Problème.
problème.
Te gis nga problème bu bëree ci couple day indi haine.
Day soof sax.
Day soof. Du safat, kenn du bëggati gis moromam. Da ngeen di yàkkanti bu yàkkamti bër set jot, ku ne xool foo aw.
Ci Yàlla.
Ku ne xool foo aw. Lu waay def.
Dañ ko war di gérer.
Vraiment.
Seen borom kër.
Lu waay def boppam.
Mais nettali sa borom kër li ngeen di dund, nga wax ko sa xarit, nga wax ko ma Sàmba, nga wax ko ma Demba, yooyu xale yi ah.
Non, loolu de buñ ko mënee arrêté nañ ko arrêté.
Surtout.
Gaa nag nit mënoo am tey.
Koo wóolu.
Koo wóolu mun nga wóolu. Non, comme tey problème sax mun na am, non non. Mais li ngay dund ak sa jëkkër moom sa biir néeg, loolu yéen ñaar la concerné. Concerné wul mbedd bi vraiment. Loolu yéen ñaar la concerné, loolu si ñàkk sutura sax laa ko teg man. Parce que loolu du sutura. Lu baax daal na génn. Li des sëy bañ nañ ko ba nee nañ dafa sacré. Te lu sacré moom ci biir néeg la war a yem, du dëgg? Nekkul na sa borom kër lu mu la wax rek nga génn wax ko, bu yàggee sax da lay ragal. Ndax danaan kii est-ce que jarati na wax secret, ndax loo ko wax mu génn. Tey sa borom kër mun na xëy du yor ñaar dërëm, kenn bañ koo xam.
Dëgg la.
Te tey am na ñoo xamante ne seen jëkkër bu yoru ñaar dërëm àdduna yëg ko.
Waaw, mbedd mi.
Ku ne nga woo ko Parce que sax mu ngi commencé ci muñ.
di ñaan. Ci Yàlla.
Te Yàlla ànd naa ak ñi muñ. Sax mu ngi waaw. Mu ngi commencé ci muñ. Ñàkkal bay dee, mais bu nekkul ku nekk war a xam ne da ngaa soxla.
Dëgg la. Ci Yàlla.
Sëy dafa garaaw de. Yàlla nag moo xam lii xew suba. Man nag li ma waxoon rek laay waxaat, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, sutura ak taysiir. Mu suul ma wala ma suul ko.
Aywa, yaa gore.
Loolu da laay ñaan Yàlla.
Waaw, yaa gore.
Yàlla ak mbaaxam.
Ndeysaan.
Parce que nit ku baax la vraiment. Aha, nit ku baax la waaw.
Nit ku dal.
Waaw, nit ku gore.
Ndeysaan.
Nit ku bañ gàcce. Ak a ragal gàcce.
Nit ku bañ gàcce.
Waaw, nit ku ragal gàcce la. Nit ku jàmbaar.
Moom Sokh.
Waaye yow su ma waxul Sokh kan laay wax?
Mais waaw aja.
Xam nga tey daaw bi ma ëmbee noonu ëmb ndaw. Sokh feebar na fi. Sokh feebar na fi. Ba mu fi feebaree jékki-jékki tànk yi ñoo bañ. Feebar bu met kenn yëgul. Ñuy ànd man moom ak Boy Sey. Boy Sey tamit nekk nit ku gore. Nit ku baax waaw. Boy Sey ak Ali Diop. Ali Diop moom it nit ku baax, chaque jour day ñëw di seet si Sokh. Te nit nag nee nañ balaa ngay xam say nit nga nekk ci jafe-jafe. Ñii daal laa xam ne bu méttee da nga leen di gis, bu neexee da nga leen di gis, muy Boy Sey 2, Alaaji Mbay, muy Ali Diop. Vraiment ci lu Sokh nekk ñoom ñu ngi si. Ak ci lu munti nekk nag ñoo ngi ci. Ci ay ñi ma ràññee boog ci ay xaritam. Parce que feebar na fi feebar bu métti vraiment. Tey feebar bi yeggoon mënoon na yegg sax si ñu ketal ko. Feebar bi mënoon na yegg ci axlu làmb yëpp jot ci ku nekk di ci wax. Mais dañ koo gérer. Boo ko gisoon yow da ngay jooy. Ku ko ne woon dina doxati. Yow boo ko gisoon ci moment boobu, pourtant am na jour boo xam ne ñëw nga ba ci koñ bi. Nga gaari sa moto. Après da nga doon génn, làmb moo amoon. Nga ne ma su ma dëppee dinaa fi jaar. Man la amul problème, dinaa la xaar. Boobu damaa wàcc Am na lu ma ko doon récupérer. Garab la, il paraît waa. Boobu mu ngi feebar, yow boo gisoon da ngay jooy.
Yëguma ko.
Kenn yëgu ko, dañ koo gérer, nee naa la. Bu doxoon fii ak fii da ngay.
Kii am na sutura waay.
Wóor na Yàlla, bu doxoon fii ak fii.
Yaa baax.
Bu doxoon fii ak fii da ngay ne kii est-ce que dina doxati ci carrière am. Barki Seydina Muhammad.
Loolu noo ko doon dundee, Pël?
Ah mais da nga koy gérer rek, xam ne Yàlla moom mooy ñëw ak ay ndogalam rek, Yàlla mooy ñëw ak ay nattoom, du dëgg.
Mais di nga ko xool yërëm ko.
Da waaw, da nga koy yërëm moom ndeysaan, mais am na guddi goo xamante ne dafa sonn. Mu ne ma nii, mu ne ma: "Pël, man damay dee." Ma ne ko: "Doo dee de." Billaay.
Kon affaire bi garaaw na de.
Waaw. Ma ne ko: "Doo dee."
Tiitoon nga de kon.
Non, tiituma sax. Damaa xam ne rek boobu.
Di tëdd ak nit. Ah, ngeen bokk benn la, mu ni la damay dee.
Billaay.
Nga xam ne jàmbaar la.
Waaw, boobu tamit, boobu man maa ngi nekk en état. Maa ngi ëmb ëmb bu ndaw ndeysaan. Mu ne ma: "Pël", fekk damaa tëdd noonu rek ci wetam. Mu jóg toog na ma: "Pël, damay dee." Ma ne ko: "Doo dee de, dara du la dal." Dama ko doon xool jooy sax, mais du ma bëgg mu gis ko.
Parce que xam nga ni jàmbaar la.
Waaw.
Te xam na ni yow la nekkal.
Noonu la demee nag.
Boo sëngamee rek day garaaw.
Musuma jooy ci kanamam. Musut am. Su ma bëggoon jooy damay dugg ci salle de bain bi mel ni kuy sangu.
Fekk yaa ngi jooy.
Parce que xam nga nit bu feebaree doo toog di jooy ci kanamam. Doo jooy ci kanamam.
Day jaaxle.
Waaw.
Ci Yàlla. Gore.
Noonu la demee.
Gore.
Ba Yàlla def mu xaw a tane fii, ñu dem def ay IRM. Ndeysaan Malick Ngom moom mi nekk nit ku gore. Da koo gëj a gis, gëj a gis, gëj a gis, gëj a gis. Benn jour rek mu woo ko ne ko: "Waa mbër, ci loo ne, yaa ngi si jàmm?" Mu ne ko: "Waa, maa ngi si jàmm kay." Après mu ne ko: "Dama laa gëj a gis." Mbër ne ko: "Yow, man damaa feebar, maa ngi nit ay weer damaa feebar." Mu ne ko: "Lu la dal?" Soo ko expliquer ko ko. Ba mu ko expliquer rek, fekk jour boobu dañoo waroon dem si kii bi, dem defi ji IRM. Mu ne ko: "Damaa war a defi ji sa IRM." Mu ne ko: "Foo koy defee?" Après mu am ndeysaan kum ko booleel. Jour boobu mu yónnee menn Malick Ngom, moom moo ci yónnee xaalis su ma juumul. Waaw, man mii sax la yónnee xaalis bi.
Parce que moo ko yëg.
Déedéet, moom dafa tombeek mu woo ko rek. Mu laaj ko ndax dem nga hôpital. Soo ko ne ko: "Waa, suba damay dem defi ji IRM, dañoo war a defi ji IRM." Ndeysaan mu yónnee xaalis bi. Xam nga geste yooyu dafa rafet. Xaaruñ ko ci moom. Soo ko ñaanu ko ko newu ko dama am problème mu ordonnance. Boobu moo ko woo rek ci mbaaxam mu def lool. Moo tax vraiment Malick Ngom ñu ngi koy ñaanal jàmm, nit ku baax la. Depuis boobu nag jógu si. Di ko woo, xam nga Diallo tamit noonu la ci sonnee. Médecin kii bi, CNG bi.
CNG bi, Diallo.
Diallo moom it nit ku baax. Waaw, parce que il paraît Malick moo ko boole woon ak Diallo sax. Moom it mu vee ci da doon ñëw, waaw, mu koy tere di ñëw ba kër ga. Non, moo tax àdduna niir buy jàll la rek.
Mais des fois est-ce que doo xaw a saalit sax ni ko est-ce que duñ ko siiwal wala yooyu noonu?
Musut am.
Mosoo ci saalit.
Musut am, musut am.
Mais feebar tànk yu metti dina laaj benn moyen bu xaw a takku bi tuuti.
Waaw, mais sant Yàlla rek, Yàlla bëri na sutura. Comme boobu mu ngi doon dem di ñëw, xam nga ñu ngi faju normal. Boobu problème amul, dara amul. Da nga koy gérer rek, du dëgg. Loo dem ba mënatoo koo gérer. Tey ñiy génn di fësal gënalu leen. Ku sañoon tey boo feebaree sax kenn du ko xam. Da ngay faju ba wér vraiment. Mais ñi koy def, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek. Ak liñ ci jublu Yàlla defal leen ko. Ndax tey yow gis nga jox ma dafa métti.
Laaj.
Laaj moo métti. Gis nga joxe méttiwul de, laaj moo métti. Man de góor laa. Man boo ma mayee ma rus, boo ma gàntoo ma rus.
Ci Yàlla.
Man boo ma mayee damay rus a rus a rus ba duma xam nu may def. Boo ma gàntoo moom mooy dee na moo tax.
Waaw.
Gaaw maa laaj de. Laay lay la ii damay rus.
Da ngaa gore.
Noonu la.
Bañ gàcce.
Moom musul wax nañ ko siiwal, musuma ko wax nañ ko siiwal. Ñu ngi doon ànd daal ci ngor. Am na benn jour ñu dem Casamance. Ndeysaan mu daanu. Booy sëy daa jooy xàccit. Booy Muy yéen yow nee naa la kii boo ko gisoon buñ la nee dina doxati nga ne du dox ci àdduna.
tànk yi metti yi noonu.
Am na ay mbokk bi.
Mboobu yow demoon nga.
Waaye ñooy ànd suñ ànd nu ñuy de. Ñooy ànd waa man xoola dama ba ci am na kenn ku nekk Sibi Xutaan Mouhamed. Moom it day faj, dañ fa doon dem. Man dama doon feebar mais dama doon gérer, damay nëbbu sama feebar. Di ko yóbbu di ànd ak ñoom di dem, wóor na Yàlla. Di ànd ak ñoom di dem. Te boobu bilaay, te boobu damay feebar ba du ma mën. Mais du ma wone benn Signe boo xamante ne que Damaa feebar.
wane na da ngaa feebar.
Parce que xam nga rek nga nekk ak nit mu feebar. Tey loo def rek. Bu gàttee xel danaan feebar bi moo tax. Moo tax lépp lu ma ci mun rek dama cee àndoon ak moom. Barki Seydina Mohamed. Dama doon am lu may métti, xam nga ne yow ëmb dafa métti. Mais damay nëbbu man sama feebar di ànd ak moom. Di ànd ak moom ci ngor nag. Wóor na Yàlla. Musuma ko minimiser. Musuma ko jéppi. Yàkkamti woon nag mu wér delluwaat ci ay activité am. Non, yow soo ko boo ko gisoon ngand. La loolu man lii kenn mosu koo gis. Mais nag sant Yàlla rek. Yàlla bari na sutura.
Léegi commencé waat na entraînement yi, nekkaat ci boppam.
Waaw, commencé waat na entraînement léegi kay, macha Allah, alhamdulilah la ñuy wax. Sant Yàlla bu baax.
Mais ñu ngi koy proposé ay combat.
Ah, man de maa ngi dégg benn kalaaf. Kii tournoi, waaw, maa ngi dégg benn tournoi.
Ci koo ko déggee?
Coow li nag bari na de.
Ci koo ko déggee?
Mbaye Diagne. Mbaye Diagne, président écurie bu Fass.
Ok.
Ñoom ñoo ko bëgg. Ah, man de jàpp naa ne xëj na nit moom, soo demee bay woote dara, dëgg la ci yow. Te man Mbaye Diagne xamee ma ko ay caaxaan. Mbaye Diop, waaw, Mbaye Diop.
Ah, Mbaye Diop.
Mbaye Diop, autant pour moi, waaw. Xamee ma ko ay caaxaan. Te wax naa ko sax fu mu nekkul, nee naa xamee ma ko ay caaxaan de. Dëkk bi nag mooy loolu, mais man xamee ma ko ay caaxaan.
Mais kalaaf bi limal nañ leen mbëri.
Dañ na seg yi génn na waaye leeragul seg yi de.
Seg.
Mais lim nañ mbëri.
Seg yi moom.
Lim nañ di.
Seg yi waa, seg yi il paraît impayé la non wala daa jàll. Ah, doy na waar, mais Yàlla baax na daal. Yàlla baax na.
Xam nga ne ay seg yi génnagul moom dina metti. Waaye seg jàmbur yi.
Baba Dia.
Baba, lu ma waaxu tooñ ba.
Yow lu yow segu jàmbur loo ciy ree, mais seg yi génnagul.
Mais daa génnagul.
Seg yi Ah, dina génn, waa ji daal génn wax na lu leer.
Mais dina génn.
Gën moom bu génnee moom.
Non, day génn sax.
Non, daa war a génn.
Sénégalais yebee wuñ leen noonu.
Vraiment.
Ah, déedéet.
Non.
Day génn.
Mbaye Diop du def loolu. Mbaye du def loolu, yow tamit kooku. Kooku.
Waaw, man de nitu kàddu laa ko.
Nitu kàddu la, loolu du ko def sax. Nitu kàddu yaakaar naa du ànd ko amul kàddu.
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Man de du ma ànd ko amul kàddu man.
Boisi lañ koy wax, Boisi.
Ah.
Waaw.
Boisi.
Waaw.
Boisi daal gis naa ko keroog dugg na wax ay waxi wax, ku dégg daal ay waxam da ngay xam ne ay wax dëgg la wax. Ci lim nekk daal bu la kenn reculer loo. Yaa choisir sa choisir. Laajoo kenn.
Am daa bëri ay bukki de.
Laajul kenn avis, maa ngi gis gaa yaa ngi wax rek. Laajoo kenn avis, defal li la sa xel jox. Nga def li nga bëgg a def. Nit ñi daal damaa bëgg nit ku maandu. Du ngeen ba jaambur bi. Vraiment.
Mais dafa mel ni nag ki mu yor daa pare de. Ni ma la gisee nii.
Ah.
Dafa mel ni Sokh pare na.
Te moom sax moom daa dëggal ay mbër yoo xam ne gars yëpp a leen fi bàyyi.
Vraiment.
Waaw.
Ah, Boisi tamit loolu mu leen choisir tamit.
Baax na.
Yàlla na ko Yàlla sottal.
Tey même bu dul woon Sokh sax yeneen mbër yi tey.
Waaw.
Tey Yokku làmb la.
Yokku làmb la. Waaw.
Ba pare tey koo ci fay këram la koy yóbbu. Du dëgg. Tey yaakaar naa lépp bi sotti ci ak def si la. Yàlla bu si cat dugg daal.
Amiin waay, surtout.
Lim nar a def moom xam naa bu ko defee. Ah, ñoom kii xam naa dañuy xaar rek ba jamono neex.
Ay waay.
Ñoom matu promoteur yi ndaw yooyu.
Waaw. Yàlla baax na.
Ñoom matu.
Yàlla baax na. Mais à part loolu amul yeneen proposition pour Sokh?
Non, am na tamit benn promoteur bu ma woowoon vraiment. Waaw, am na ku fi woote woon. Di ko wax moo kii Fils de Balla nag la ko doon wax. Fils de Balla.
Combat boobu nag moom kañ lay taxaw nag? Kañ lay taxaw?
Sama xarit bi Séeri Khadija. Khadija mooy ruux bi, Khadija mooy ruux Fils de Balla de.
Ah, da ngaa bëgg wax ñemewul.
Non.
Ah, luy ruux.
Góor du ragal góor yow.
Ah, waaw.
Loolu ay waxin la rek, man loolu sax dama koy bañ, ay diw daa ragal. Fii kenn ragal.
Non, des fois rek ragal am nag.
Non, fii yaakaar naa nit booy ragal Yàlla rek nga war a ragal.
Waaw, mais ragal am na de.
Ah.
Ragal am na de.
Yàlla bu ma gis ku ragal.
Ah. Des fois nga gis koo xamante ni nga yaakaar ni gaynde la te fekk mooy loolu de.
Ah, ci ban côté? Ci géew wala?
Ci géew.
Yéen da ngeen a comprendre, làmb lu ne nga ca.
Waaw.
Làmb lu ne nga ca.
Dëgg la.
Bu làmb amul dara amul, xam nga ne kenn ragalul.
Dara du am.
Dara du xew.
Dëgg la.
Waaye nag xam nga yow tey Nee naa la mbëru làmb rek moo sañ a dem ci sëriñ ne defal ma diw.
Ki nga yor moom gaynde la.
Mbëru làmb moo sañ a dem ci sëriñ ne ko defal ma diw.
Lii.
Tey yow da ngaa ñemee dem ci sëriñ ne ko defal ma Médoune?
Déedéet.
Kon nga siiw ni faatee de. Dootoo ko defati.
Dëgg la de.
Moo tax loolu nag bu amee, des fois faaw ñuy jàngat yooyu di am ak liy xew.
Surtout.
Buñ jàpp ne nit dafa ragal, waaye duñ jàpp nit lan moo ko dal.
Ak diw lan moo tax mu def lii. Yooyu yëpp xam nga da ciy am. Man bugguma loolu parce que man, pour man, xale bu ndaw sax du ragal.
Dëgg la.
Mais nag ku nekk xam nga nit ku ne sa comportement. Nit ku nekk ak nuñ la bind, niñ la yaree, nit ku nekk ak ni ngay gisee.
Dëgg la.
Man moom du ma traité kenn ragal.
Mais combat boobu moom daa war a taxaw moom.
Sa doom ci mu nga 100 mètres.
Billaay namm naa ko.
Liss Ndiago.
Namm naa ko
Bu ko jooy loolu nag yow it.
Oh waay Liss.
Du ma jooy.
Ah Bamba Thiam, gis naa Liss semaine bi.
Looy wax ni?
Dem naa ba 100 mètres. Gis naa Liss Ndiago.
Ko àndaloon?
Man maa àndoon ak ñoom liiru jaan.
Ndeysaan.
Ma ne ko fii dëkkoo fi.
Oh.
Lu mu metti metti da nga fiy jógee. Te say nawlee fi nekk comme yow.
Ci Yàlla.
Te léegi sax incha Allah.
Laay maa ko wax.
Am nga ci yaakaar?
Waaw, incha Allah, léegi rek mu ñibbisi.
Ndeysaan.
Yàlla baax na.
Demagum nga seen kër?
Non, man fee rek laay dem.
Ah, prison ba.
Prison ba laay dem rek.
Ndeysaan.
Xew bi nag fan yii moo tax dew ma fa. Ak màggal gi, mais passé man chaque jeudi damay dem seeti ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Damay dem di ko seeti de vraiment.
Ngeen toog wax.
Waaw, chaque jour dañuy dem, mu demee daje fa Gabaar, ndeysaan.
Gabaar.
Gabaar.
Coach Gabaar.
Waaw.
Nit ku baax.
Waaw, ñoo fay daje chaque visite, moom it nit ku baax.
Ndeysaan. Mais noo ko gisee, nu muy dundee foofu?
Ah, nu muy dundee, xanaa day muñ rek, def yi fu góor rek, xam nga ne foofu neexul.
Yàlla.
Day muñ rek, xam nga fuñ la teg moom. Tegoo fa sa bopp. Day muñ rek, def yi fu góor, def yi fu gentleman rek.
Ci Yàlla.
Ak lu Yàlla bindoon ci jëwam la li lii dafa war a am.
Waaw, mu jaar ci.
Te tey kaso moo gën dee.
Dëgg la de.
Yàlla bëri na sutura.
Xale bu yaru.
Bu yaru bilaay, bu génnee incha Allah. Yàlla na ko Yàlla ubbil ay buntam.
Amiin.
Xam nga mu doon càngatam.
Waaw.
Xam nga te Yàlla bu mu fa delluwaat.
Amiin waay.
Ñi fa ne.
Amiin.
Yàlla génnee leen. Ñi fa demul, Yàlla buñ fa dem. Yàlla baax na, foofu soo demee sa yaram day daw sax.
Ndeysaan, ngay fàtte sa bopp.
Bilaay, mais Yàlla baax na. Heure bu may dem fii 7 heures laay jóg dem, balaa may yegg si fii rek 15 heures lay jot.
Ndeysaan.
Bilaay, su ma demee rek sama xel day dem ci yaayu ñang baalo.
Yaayu ñang mbaalo ni mu sonne woon ci ñang.
Lim doon wax naan day xëy fajar dem, balaa yegg ñu noddu timis.
Waaw.
Affaire yi dafa métti bilaay. Loolu la bilaay, mais Yàlla baax na daal. Yëfu góor la rek.
Waaw. Loo koy ñaanal?
Li ma koy ñaanal mooy Yàlla génnee ko fa rek ci ni mu gën a gaawee. Loolu la ñuy ñaan, di ko ñaan ñëpp. Ñi nga xamante ne ñoo ci teg loxo.
Ndeysaan.
Xam nga Yàlla delloosi ko incha Allah.
Mais kontaan nañu bu baax ci waxtaan bi ak bi nga xewee ba léegi génnoo, tey mooy première fois nga génn. Léegi bu ko defee ñu bàyyi la nga sant, jël sa temps, gërëm ñi nga xamante ni xam naa ni kenn ku ci nekk mënoo ko woo téléphone ni ko maa ngi lay sant, mais di nga ko wax à cause de site bi.
À travers MPROD. Waaw, di jaajëfal ñëpp rek, di kontaanee ñëpp rek, rawatina ñi nga xamante ne tey jàpp nañ ci ngénte li. Xam nga Waly nee na newoo ma naxee mbaay. Du naxee mbaay du yàgg ni. Loolu la, du yàgg. Nan la ko wooyee? Newoo ma naxee mbaay.
Neew ma naxee mbaay, bu doon naxee mbaay du yàgg.
Bu doon naxee mbaay, waaw, du yàggee ni Maam Bamba. Macha Allah. Kon sama nijaay vraiment naxooñu. Bàyyi aale ma jigéen. Def nga li la war. Fallou Ndiaye ñu ngi koy sant di ko kontaan, ndax nee naa la Bamba, dërëm bu ko nit jëlee si ñàkkam jox la ko, sant ko nga gërëm ko. Ndax xew dafa métti. Benn loxo rek mënul xew. Ak fi réew mi toll.
Kon ñii xew nañ ko waaj.
Yee, ñu gis nga képp kuy xew di ko xaar ci ndawtal jël da nga jëm. La ilaha illallah. Ay waay.
Kon daal yow xew mi benn bor topp la ci pour leeral.
Laa ilaaha illallaah, kuy xew di xaar ndawtal. Yow man bàyyi dina fi ne may xew bor di ma topp. Ay, kuy xew di xaar ci ndawtal. Dëkk bi daa dëgër de. Ma wax leen ko, dëkk bi dafa changé de. Dafa changé. Laa ilaaha illallaah.
Mais am na lu mu la jàngal.
Yee, ay kuy xew di xaar ndawtal. Daa am ñuy xew di xaar ndawtal.
Waaw.
Man li may wax dama koo xam.
Dëgg la de. Maye nga bay bëgg a dee.
Des fois nga xew, da ngay gis ku xew naan xaaral ba xew bi jeex.
Waaw.
Bu xew bi jeexee de da ngay uti, da ngay Uti foo tëju ji.
bitig baag. Am na ñuy xew ba pare génne réew mi.
Billaay, waa man ku yóbbu sama pochette bi, doo ma jox sama permis bi nga jël li ci pochette bi.
Pochette ba.
Sama pochette bi ca xew ba.
Dañ ko sàcc.
Ah.
Lii nag laa gën a, maa ngi doog a gëm ni nag.
Non, dëkk bi dafa dëgër.
Baa ngi nii nag.
Ay waay.
Xew mi ci boppam.
Dimbale ma ci permis bi, permis bi rek laa soxla.
Ay waay.
Jëlal li ci des, lii kenn mosu koo gis dëkk bii.
Pochette bi lu mu amoon?
Xaw ma ko. Man
De defal ndànk rek.
Ci biir xew bi lañ la sàcc.
Permis bi rek laa soxla, permis bi.
Eh, leeralal pochette pour ku ko for.
Pochette bu verte waaye bàyyi ma, waaye pochette bi ku ko for xam bu ko doon indi, indi na ko. Garaaw, man permis bi rek laa soxla. Wala sama dem defi téemaa defi certificat de perte mooy gën a yomb de dëkk bi. Defa ma ko de.
Jugal. Subaa demal.
Waaw, moo gën a wóor de. Balaa ñu ma koo sànnil ci benn lieu bu kenn xam.
Mais loolu garaaw na de. Mbaa mu àndut ak carte d'identité?
Non, permis rek laa àndal.
Àndut ak carte gab?
Non.
Permis
mu ko di waaw, permis rek.
Ok.
Permis rek la am. Man kay ma jotoon ci permis bi. Lii comme guerre.
Yàlla.
Dëkk bii robinet yiñ tëj lañ war a ubbi. Dëkk bi dafa tar.
Dëgër na de.
Mais nag sant Yàlla rek. Di jaajëfalaat ñëpp. Waa xew nañ ko si jàmm ak salaam. Passé na si jàmm, macha Allah. Xam nga kenn du taxaw ne lii wala lee.
Waaw.
Ñi ñëwoon ñëpp.
May ñëpp may nga leen.
Waaw, ñi ñëwoon ñëpp, wax dëgg neex Yàlla, kontaan nañ te lu ñu war a def la. Di gërëmaat sama goro bi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Sama turandoo doom.
Waaw, surtout loolu. Waaw. Moom faaw nga taxaw foofu.
Waaw, nit ku baax la vraiment.
Ndeysaan.
Ak ki nga xamante ne mooy yaayu kii nii, kii magu Sokk, seen taaw bu jigéen bi Fatou.
Ndeysaan.
Moom it nit ku baax la, gis naa taxawaay bi. Vraiment Fatou, kontaan naa ci yow. Borom Kapio. Gis naa taxawaay bi. Jaara aussi sama mag ji, borom boisson yi sedd yi stade.
Ndeysaan.
Moom it lu ma xewle mu ngi ci. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Di bégee sama rak, sama xarit Munaas, borom Kaolack. Ak mafia poobar bi, moom it gis naa taxawaay bi vraiment. Lu ma xewle moo ngi ci. Lu ne lay defal princesse yaay sëñ Mamour ak Assu. Di bégee sama mag yëpp, sama yaay di ko ñaanal gudd fan ak wér. Sama nijaay moom mention spéciale, di gërëm tamit vraiment nijaay Sokk. Dibi Joola tons. Tons moom it ndeysaan nit ku baax la. Gis naa nu muy nu ñuy taxawoo. Bëgg jarbaat bi, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Paa bi jaata Sokk bu ndaw.
Sokk.
Waaw, kusis nag moo yoroon wàllu organisation bi, lépp nice kusis, lépp airrise, def nga li nga war a def yëpp. Macha Allah. Affaire yi daal gars yi kontaan nañ. Réussite lañ ci doon ñaan. Réussite na. Di bëggee hôtesse yi, ñoom day mbàkkeek ñoom Faat Mbay, Roqe Séeri Dan Matu Zeyna Jaara bu Tafatin Feuz Diop Fall, Diop Fall.
Diop Fall sama doom ji.
Waaw, ñoom ñëpp xam nga rek kulim juum ak ki yor kii tur bi laay fa nogay moom it nogay Nogay xarañ, waa, ak ki yor situ Fadam bi.
xarañ. Waaw.
Tur bi nag waroon naa ko xam vraiment.
Marème.
Ah.
Daa mel ni Marème la de.
Marème la tudd.
Waaw.
Yaa ko tuddee Marème noonu.
Tudd leen Marème.
Waaw, di leen béggee daal hôtesse yi ñoom ñëpp vraiment, gis nga nuñ jongoma wee. Ñoom matoog ñëpp jongoma def seeni sañse, ñu ene ko ba mu neex. Mun naa seeri jara. Feuz, waa Feuz lim naa ko. Ñoom ñëpp vraiment kontaan naa. Feuz ba muy dem ndeysaan mu wéef ma.
Ndeysaan.
Sama yaram bi daw, ma ne ko: "Feuz, lu tax nga may wéef?"
Waaw.
Mu ne ma nii maa la pël bul wax, ma ne ko garaawul, demal.
Da ngaa baax.
Fekk dafa am
yow it, yow xew boo ñëw yow it noonu.
Bilaay.
Yow da ngaa baax.
Noonu la demee.
Bilaay.
Ñoom góor ñi tamit, yéen ñëpp vraiment. Lamine Lutte TV nag moom sama xarit la.
Nit ku baax.
Ah bilaay.
Nit ku baax.
La daj na lu ne. Billaay wallaay, nit ku baax la waa Lamine. Babacar moom it, ñoom ñaar xam nga ne ñoom ñaar laa njëkk a xam ci presse bi.
Mi ne làmb.
Babacar John ak Lamine nit ñu baax lañ. Vraiment kontaan naa ci ñoom. Buur moom léegi daa ceeñ ci moom, xam nga daa foo. Buur géwél moom dafa foo moom. Léegi daa ceeñ. Non, man mosuma gis ku mel ni buur. Seet tet.
Buur taay daa xat.
Buur de, man de buur daf maa jaaxal. Xam nga ne yow buur, man ak buur ak caam.
Ah waaw.
Ñoo doon ànd fu ne, man de buur man soppeeku.
Nga jeejee gisoo ko.
Man buur daf maa jaaxal.
Ci boppam la ne.
Ci bopp buur de, ci délégation bàyyi la ànd nee na. Man de damaa waaru. Lii kenn mësu koo gis. Waaye sant naa ñëpp.
Taalibe sëñ Mbàkke Madina moom.
Caam sa góor.
Moom laa la wax, Caam Demba ak Bokar. Man la may njëkkee di. Modou Anta moom it.
Modou Anta sans frontière.
Sans frontière lu ne daj na, fecc na fi moom it dernière kelem bii.
Waaw, Modou Anta.
Modou Anta lim fi fecc. Mata sama série bi.
Waaw.
Vraiment am kóllëre, nekk nit ku reconnaissant. Sama premier njëkke nag mention spéciale. Muy Yacine Fall, Fall Ndiaga Yaram, série Malick Fall. Muy nit ku gore, nit ku disponible. Xam nga tey temps amul. Bu ko neexoon mu ne Pël woo ma, du ma ko woo, parce que léegi jamono bi looloo fi am, defante.
Bopp sa bopp.
Bopp sa bopp. Waaw, sëñ Cissé, waaw.
Cissé mu sëñ Babacar.
Mais Yacine xaarul man ma woo ko. Fu mu toll mu ngi xool ci lu ma nekk. Ñuy dégg, buñ gëjee déggante, buñ déggante da ngay foog ne léegi lañ coupé téléphone. Xam nga loolu dafa neex. Maanaam esprit bi mu am, man esprit boobu la am, moo tax ma mun a ànd ak moom. Fatou tamit, macha Allah, Fatou Cissé. Moom it magu sokk la, tout le temps mu ngi xool sëy bi. Jaara moom des fois day mer. Man daal déggatuma la. Daa bëri histoire.
Jaar.
Jaara sama mag ji. Loota jaar day mel man daal lii kenn xamul lan la. Man daal déggatuma la. Ma ne ko woo naa la, jotuma la. Ay waay Jaara, may ma jàmm. Waaye nit ku baax la, billaay, bi ñu xamante ba tey dara ñaawul. Ku ma laal laal ko. Kenn du ma laal nag moo.
Kon daal sant nga ñëpp daal.
Sant naa ñëpp. Sëñ Cissé kii nee na xam nga sëñ Sëñ Cissé mu sëñ Babacar.
mu sëñ Babacar.
Jotuma ko sax gis. Ñoom sëñ Mor. Masila ndeysaan.
Saa Touba.
Saa Touba, waaw, nit ku baax. Saa Touba nag gisaatuma ko. Saa Touba kii. Saa Touba ndeysaan ak kii waay. Batika.
Batika. Bu Parcelles.
Batika, waaw, Batika nit ku baax. Barke alxuraan. Batika, kontaan naa ci yow Batika, sama xarit bi. Féddali nga kóllëre bi ah. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Kenn du Batika, am déet. Am déet, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Kontaan naa, teewaay bi rafet na. Kon képp ku ñëwoon ci baas bi rek, kontaan naa ci yow. Maa ngi lay ñaanal jàmm. Su ma sañoon damay tudd ñëpp, mais xel day fatu. Amaana ci diggante bi bu ma defaatee, bu ci xel, bu xel bi ñëwee, dinaa leen tudd yéen ñëpp. Parce que tey bu ma sañoon tudd leen, ndax nit bu la ñëwalee bàyyi léppam te temps dafa cher, nga tudd ko. Ñoom Babacar, Babacar tamit sama doom ji, borom alburaax.
Xam nga Babacar.
Babacar moom it gis naa taxaw, ñoom Abu Sefa Makan, xam nga.
Naar.
Naar Fall moom daf maa bëgg. Zal, waaw, Zal, waaw, Zal. Zal.
Am bu Pikine.
Am bu Pikine. Ay Assane Ndiaye production, Bawol production, xam nga. Ñëpp nee naa la tey bu ma limee, wax dëgg neex Yàlla damay juum, te ñu bari gis naa leen, mais nii nii comme affaire yi dafa lii, da ngay sax fàtte, da ngay gëlëm. Koñ bi nag sant naa leen, gërëm naa leen. Parce que tey Bamba Thiam.
Baasu ñaata fan?
Waaw, ba pare ñoom ñëpp solu ñëw.
Waaw.
Ñoom ñëpp a ñëw, kenn desul. Vraiment bu leen neexoon toog seetaan, mais defuñu ko, ñoom ñëpp dañoo ñëw bokk ak man. Kontaan naa ba ci maire bi nga xamante ne fa la traiteur yi nekkoon. Maire foog naa Fat Sow Mouhamed moo ñu fa yóbbu. Xam nga di bëggee ñëpp koñ bi daal, kontaan naa ci ñoom.
Macha Allah.
Ñaanal naa leen jàmm. Yàlla defal leen jàmm, sutura ak taysiir. Képp ku ñëw ci baas bi keroog, maa ngi lay ñaanal jàmm, sutura ak taysiir. Yaa xam li nga bëgg, yàlla na la ko Yàlla defal. Di ñaanal sama borom kër, Yàlla defal ko jàmm, sutura ak taysiir. Lépp lu gën ci moom yàlla na ko Yàlla def. Lu gënut ci moom yàlla na ko Yàlla sóorale.
Nit ku baax.
Waaw, nit ku baax. Moo tax soo ko jàmbaar la de. Su may dégg yéen yi man ay ree daf may jàpp sax. Damay ree ndax Olof Njaay nee nañ nit bu la xamul.
Xamoo sax.
Non, nit bu la xamul yàq la rek la mën.
Waaw, dëgg la.
Nit bu la xamul yàq la rek la mun, wala wax ci yow wax ju ñaaw. Waaye nag yaakaar naa Yàlla bëri na sutura, sutura daal. Li ci kanam rawuli bët lees waxul. Comme ni mu koy waxee. Yàgg bawul dara.
Rendez-vous ci micro bi.
Saa bu leen neexee.
Rendez-vous ci micro bi.
Rendez-vous plateau Albourakh.
Waaw. Kay.
Loolu léegi lay doon.
Incha Allah. Kon gars yi nañ la xaar.
Waaw.
Nañ la xaar.
Nañ ma taaxirlu. Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku moom mooy Séri Sokh, muy naar, muy pël. Waaw, yow xaritu naar nga, moo tax naar borom fële, borom bawal. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Gis nga fi nu ko fekk bi ñu ñëwee, fekk nañ ko mu nekk koo xamante ni jàmbaar la, nekk koo xamante ni aussi moom moo ko fi xaar. Moom loo ko wax day ree rek. Pël am na ñoo xamante ne sax dinaa ko pël mu ree, moom day ree rek. Xam nga nit ku baax la, nit la koo xamante ni nañ leen bàyyi nag ñu nekk ci jàmm, ah, nekk ci salaam, ndax kenn ku ci nekk lii ngay ñaan. Dégg dégg ñu naan la borom ba jëkkër ju bon ji sax moo gën far bu baax bi. Waaw, nit bu nekkee xale ñëw dugg ci néegu sëy, nañ leen jàppale bu baax a baax, ndax jàmbaar nga. Sëy koo xamante ni dafa siiw, yow nga siiw, sëy ku siiw rek leneen la. Kenn ku ci nekk dina ci am kàddu. Boo rombee nii ñu ne la sa jëkkër ji romb na nii, nga jaar nii ñu ne sa jëkkër ji jaar na nii, nga am lii wala nga jënd lii ñu ne la jënd na ko. Loolu yombul. Moo tax sénégalais ñoo leen war a jàppale bu baax a baax, teg leen loxo. Kon dañ leen di ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Xew la gis ñëpp yombul. Da ngaa xewle, kenn ku ci nekk bàyyi sa yitte ñëw. Keroog maa ngi gis bi ngay maye, am ñoo xam ne dañoo ñëw di la mayele. Xam nga loolu yombul. Moo tax baax nit ki loo mën am ci àddina te baaxoo, yàq nga lépp.
Moo tax nanu baax lii, nañ ci def jàngat bu baax a baax a baax a baax. Waaye démb am na benn natt boo xamante ni moo dal ca doomu ginnaaw raay, muy Aroona. Ñu koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana. Ñu ngi dégg ci ay kàddu ni moo doon joteeg rakkam bu mu bokkal ndey ak baay ba faat am ca. Ñu koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana bu baax a baax. Moo tax nañuy dal. Seytaane dafa bëri doole pël. Nit boo meree toogal. Maanaam bu la fekkee nga toog tëddal, bu la fekkee nga tëdd jugal nga jàpp. Boo jàppoo jullil ñaari ñaari rakka, suñu borom defal la jàmm ak tawféex, naan ndox, loolu dafa am solo. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba kañ?
Ba fan yii rek.
Incha Allah, jërë ngeen jëf.